Rawatina fu ñu leen soxlaa te ñu yaakaar ne lañ fay wax dana am njariñ. Maa ngi ñaan suñ jotaay bi bokk ci jotaay yu am njariñ yi.
Jotaay yu am njariñ yi, décor baa ngi noonu, campé nañ ko. Suñu première waxtaan nag wala suñu première question, ndax ñëpp xam nañ ni dañu jóge ci màggal gi. Màggal gi, macha Allah, ñu jóge ci di bésu Xaadim Rasul, muy wax ni ñu sant la ko suñu borom, xeebul gileem, maanaam bul yéem gileem wala ngay xeeb ginaar. Ñu jóge ci nag, moo amoon ay tuuti jafe-jafe ndax taw ba fa la ñu fekk. Déjà boo doon def bilan, donte ñi nga xamante ni seen ñoo fa nekk def nañ seen bilan ba pare, mais en tant que citoyen, en tant que talibé, boo doon joxe sa appréciation un peu ci màggal bi.
Xanaa sant Yàlla d'abord ci xéewal gi mu ñu defal ba ñu fekkewaat ko, ñaan ko mu boole ñu ci ñuy fekke déwén. Tam defal ñu yokkute, ndax kuy sant ku ne ndolleen ngay wut. Ndax borom bi moo wax ne la in shakartum la azidannakum. Bu ngeen santee ma dolli leen. Loolu Yàlla da koo def ba noppi def cant mu bokk ci jikko yi nga xam ne jikkoy gor la. As gor day sant, ndax ku santut da ngaa xarab. Te kenn ku ne sa digganteeg sa borom subhaanahu wa taala séq nga ak moom loo xam ne boo ko xalaatee yëg ne war nga koo sant. Sëriñ bi tawféex jooju la ko Yàlla defal. Mooy li ko Yàlla defal ci xéewal lépp, moom daa dem ba yëg ne lot na ci sant ci Yàlla. Waaye yëmut ci loolu, waaye yéene na ñëpp xéewlu ci xéewlu yi. Mu yëg ne ku ko sant la Yàlla bokk ci xéewal yi. Mu ne bu bis bi dellu seetee nañ ma sant le sama borom. Loolu moo nekkoon cosaanul màggal gi. Ñu dem ba jamono soppeeku. Ay ñaanam borom bi nangu ko, ñu teg ci bët. Ndax mooy dëkkam bu mu doon ñaan, jumaa jum doon ñaan, liberté bu mu doon ñaan. Suñ borom bi mu dogalee loolu, Cheikh Mouhamadul Fadal wax ne nañ ñëw Touba sant leesi ko fa boromam. Ndax ne lu ñu defal Serigne Touba fu ñu ko ko defee baax na, waaye jàpp naa ne defale ko ci dëkkam bi ci la gën a yeye. Looloo ñu dajale woon Touba. Loolu nag bu amee nekk cant, liñ ciy njëkke mooy sant bu baax a baax. Li ci des nag di wàllu bilan. Bilan moom ñaar la. Ki mën a def bilan dëgg-dëgg mooy ki defoon préparation. Tom bi ay tob bi ay sas yoo xamante ne dañ koo amaloon ca daje woon gouverneur. Daje koog ministre de l'intérieur, commission organisation màggal séq ko. Ñoom ñooy dajewaat évaluer. Xool liñ doon def, buñ paree ne am nañ nangam pour cent, nangam moo ci des. Loola seen wàll la. Wàllu ñi nga xam ne ñoo demoon nag, muy man ak yow ak ñeneen ñi ñuy seetaan, nit dana ñibbi si këram ne màggalu ren gi de moo dàq gu daaw gi. Kookaa ngay def bilan di. Ndax moom ma ngay def bilan wu mbooloo ma daa gën a bari, wala ma ngay def bilan wu dal ba daa gën a neex, wala ma ngay def bilan wu yoon wi yàggut ci yoon wi ndax embouteillage bi. Léegi nag ren kii def bilan mën na cee boole ndox mi, comme ni nga ko waxee léegi. Wax ne taw bi. Mën na cee boole taataa yi nekk ci mbedd mi. Mën na cee boole yooyu. Taw bi moom mbirum borom bi la subhaanahu wa taala. Ala kulli xaal moom ci xéewal yi la bokk. Ndax yursili sama aleykum midraara. Am ndox it daa bokk ci li sëriñ bi ñaanoon Tuubaa. Maa un jaari la ko tudde woon. Ndox moo xamante ne nii ndox maa nga fa di daw. Léegi nag ndox mu taa ba gàllankoor nit. Loolu mbirum nit la. Nit ay laxasaayu ngir fexe ba ndox mi bu ñëwee jaar ci yoonam dem. Fa ndox waroon a taa mu fexe ba mu bañ faa taa. Fa ndox waroon a lore nit mu fexe ba jël ci lam cay jariñoo ba noppi daal di mucc. Taataa yi dafa ràññikoo ci Touba ndax dafa xewle woon, nit ñi daje fa. Waaye yaatu na lool ci Sénégal. Ba ci Ndakaaru gi ni muy tooyee xëpp ba nga ni woowagut. Da nga ciy dégg ne bari na ci loo xam ne ñàkk organisation la ak taxawaayu doomu aadama. Li ci nekk ci ay coono yoo xam ne jànkonte nañoo ak moom, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Waaye itam jeexal jafe-jafe yooyu. Ba effort yi nga xam ne wax nañ ne def nañ ko ci ay milliards. Askan wi gën koo gis. Bu ko defee ñu gën koo def ci foo xamante ne nii danañu gën a jege. Ba jafe-jafe yooyu gën a wàññeeku.
Jafe-jafe yooyu gën a wàññeeku. Bu ñu jugee ci màggal, daanaka dañ suñu xel dafay dem ci gàmm, daanaka burdu bi sax léegi mu commencé. Màggal bi, lan nga ñuy wax ci màggal bi, ci gàmm bi?
Ci gàmm gi. Ñaari yëf la yoo xam ne dañoo dend. Dend gi itam doon xéewal. Màggal bu dee ci réew mi, bu ñu ko tuddee xel yëpp dañuy dem Tuuba. Gàmmu it bu ñu ko tuddee, ñu ëpp ci réew mi seen xel dana dem Tiwaawoon. Donte danañ gàmmoo feneen fu bari ci réew mi fu dul Tiwaawoon. Nga xam ne diggante ñaar la. Muy ki nga xam ne mooy liggéeykat bi ak ki mu doon liggéeyal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy waxtaane ci gàmmu ak di ko fàttaliku. Sëriñ Tuubaa moom daa bàyyi tur yi ñu ko tudde woon yépp. Turam yépp, tur bi ko ci gën a neex di liggéeykatu yonent bi. Kon kooku mu doon liggéeyal ba wax ne ko antal karimu anal xadiimu, yow yaay ku tedd ki, man maay ki lay liggéeyal, ab bisam mënta yam ak benn bis. Maanaam fa ko Sëriñ Tuubaa tegoon fu kawee kawe la. Maanaam màggal moom day mel ne dañ koy waajale gàmmu rek. Liñ ciy jàngate nag mooy xew-xew yu mel noonu ci am réew, te benn bu nekk ñu ëpp ca réew ma di ko taxawee, war naa am lu muy def ci ñoom. Maanaam c'est-à-dire biñ màggalee ba ñëw, damay faral di wax ne ñun ñëpp war nañoo jàng ci màggal gi am jom. Ndax Sëñ Tuubaa day bu fekkonte ne baatu am jom Yàlla na ci ma koy teg ci jëmmam, dama naan ko amoon jom la. Aku fit.
Waaye am ngor itam. Ndax am jom weesuwut nattu yi mu tegoo yépp te saalitut, wonkuwut, rafut, delluwut ginnaaw. Waaye mu jaayante nag yenu nattu yi wéete ko moom dong ci tumuranke gu metti. Am ngor nag weesuwut mu ne li ma sama borom fayee su ma sañoon ngeen bokk ci. Maanaam dem di wuti yow dong, suñ borom fay la nga bokk kook say mbokk ba wax ne ij'al rujuhi ila xawmi saadatana. Loolu ak gore la, ku màggali ba ñëw war ngaa jàng loolu. Waaye leneen li ci topp di gàmmu, da ngay jàng fi mag ñi tegoon ki nga xamante ni mooy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Tàmbalee ko ci Cheikh Sidi Hadj Malick radiyallahu anhu. Nga xam ne waxul sax ne bisu gàmmu di fukkeelu guddeeg ñaar laay gàmmu. Waaye bu weeru gàmmu feeñee rek gàmmu tàmbali na. Yaa ngi tudd léegi burdu. Ñu daje di jàng xasida imam Busayri gu siiw googu. Waaye am temps wu def université boo xam ne université jikko yonent bi la alayhi salaatu wasalaam, di ko jàng ak di ko settantal. Ba dem ba ci bisu fukkeel ba ak ñaar ñu def conclusion tiire ci liñ ciy tiire. Loolu ku gis résultat yi ñu jural mooy réew mi bari na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bari na fi ay turandoo lool. Daayira sopp nabi yi bari na lool. Cofeel gi ñu am ci yonent bi beneen mbir la. Loolu mooy résultat wu nji mi mag ñi jiwoon. Li ci des nag nga xam ne day nekk ci kaw léeg-léeg te doon ay mbir yu ñu war a defaraat ak yu ñu war a orienté waat, loolu suñ mbirum bopp la, ñun ñooy def yitte ngir defaraat ko ba bokk ci ñi nga xam ne dañuy kawe lool.
Te dañuy kawe loolu. Mais est-ce que jàpp nga ni gouvernement bi war na gën a ñoŋal taxawaayam bu baax a baax ba Tiwaawan bu ñu fa demee mu bañ a manqué dara, rawatina wàllu ndox weeg yooyu?
Waa, ñàkk manqué dara moom yombut. Maanaam àdduna moom lu manqué wut dara day mel ne daa amut. Maanaam faaw rek am yu manqué, waaye li nga wax nii mën naa doonub soññee. Jàpp naa ne comité d'organisation gàmmu gi la fa manqué woon daaw boole nañ ko ca yeñ boole ren ca yeñ wax góornóor, wax ko ki nga xamante ne mooy mu ñun nag ñun waa Bawol góornóor la ñuy wax.
Gouverneur.
Waaw, wax nañ ko góornóor.
Mais waa Njàmbur tamit gouverneur la ñuy wax.
Waaw, mooy xam nga mag ñi ñoom prononciation yi du leen ci fekk, waaye nit a koy dégg ne kii ku muy wax nii, moo tax ma bëgg a leeral loolu. Xam nga gouverneur la ñuy kii na, waaye ñun daal bu ñu nee góornóor ñun ñu xam ne gouverneur lañ ci jublu. Wax nañ ko ya nga xam ne mooy doléance yaag yi ñu bëgg ñu boole ko ca. État bi itam gën caa góorgóorlu kemtalaayal kattanam, ndax mbooloo fu muy dajee day soxla ñu dimbali leen. Am na loo xamante ne nit mënalu ko boppam, état moo koy defal. Boo demee ca aj ga day am ay jafe-jafe ba ajug ren ci mujj. Nga dégg ñu naan tànt yi ca mun na, jafe-jafe yi ca lekk ga ak naan ga, jafe-jafe yi ca bërëb sàngam. Suñu réew yi nga xam ne ay réew yi sous-développé lañ ci wax yi nit, mbooloo mu toll noonu bu ñu nee kër kër ne këpp ci dëkk, léeg-léeg kër ga am jafe-jafe toilette wala mu am jafe-jafe dëkkuwaay. Ci màggalu nawet lañ nekk ak gàmmu nawet. Léeg-léeg jafe-jafe yooyu yëpp di am, faaw itam ñu am ci soutien wu état bu baax a baax a baax. Loolu ñu ngi ñaan ñu gën a yokk seen loxo ñoom it, donte lu doy amut, waaye defi effort bañ xam ne jéem nga baax.
Ak li nga xamante ni moom mooy jumaa ji, 1 milliard yi ñu ci doon sàkku, Yàlla dogal ñu daal di koy dajale, loolu tamit lu ñuy rafetlu la.
Ci li sedd xol la bokk, ndax mag ñi loolu lañu amoon. Yaakaar naa ne Cheikh Sidi Hadj Malick radiyallahu anhu bu ñee njabootam ñooy yeesal jumaam di ko defar def ci ay milliards, dañuy xam ne delloo nañ ko njukkal. Ndax xam nga nit ki li ngay liggéeyale borom bi subhaanahu wa taala mooy fi say moyen toll. Am na ñoo xam ne seen moyen fi mu tolloon mooy samp ay bant def ko muy jumaa. Am ñoo xam ne jumaay sàkket lañ amoon. Am ñoo xam ne jumaay seng lañ amoon. Ñun nag fi suñuy moyen toll tey ak fi jamono toll mooy dajale ay milliards def ko ci jumaa, def ko ci néegub Yàlla. Waaye loolu li muy joxoñ rek mooy war nañoo fonk jaamu Yàlla, waaye day delluwaat ci jaamu Yàlla. Ñu ngi ciy jaajëfal baax ak a ndokkeel alxalifa Sëriñ Babacar Sy Mansour, waaye di ci ndokkeel tam usratul malikiye yëpp.
Du ñu tëj chapitre wàllu diine bi te du ñu daanele waxtaan bi ci Maroc, lu ñu fa am yéeme na, doy na waar trop.
Waaw, doy na waar de, doy na waar. Wax naa ko léegi ci yor-yor, ndax Maroc moom dañ leen di masawu ci ay yëf yu bari. Bi ci jiitu mooy diggante jullit ak mbokkum jullitam. Beneen bi ci des diggante dëkkandoo yoo xamante ne dëkkin wa dafa rafet. Xam nga Maroc, yaa ngi tudd léegi Tiwaawoon. Suñu sëriñ di Maulana Cheikh Ahmad Tidiane Sy wala Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ma nga tëdd foofee ca Fès.
Ca Fès.
Léegi loolu daa am benn relation bu mu indi suñu diggante ak Maroc ci wàllu pas-pas. Beneen bi ci des ci wàllu diplomatie mu rafet lool. Bari na réewi Afrique yoo xam ne bu ñuy dem Maroc dañuy wut visa. Waaye Maroc boo demee ci ñiñ gën a bëgg ci réewi Afrique yii, ci ñun ñii, Sénégal ci lañ bokk. Ñu nekk ak ñun ay dëkkandoo, dëkkin wu rafet. Boo delloo ci histoire ba ci bi ñuy defar grande mosquée bii ci Dakar, ak taxawaay yu bari, ku ne xamoon na taxawaay yi nga xamante ne moom la ci buuru Maroc taxawoon. Ñu ngi leen di massawu ci li nga xam ne moo xew. Suuf si yëngutu moom mbirum Yàlla. Yàlla moo moom suufam si, moo koy yëngal. Bari na fu muy am ci àdduna bi. Defe naa bii mooy ñetteelu yoon muy am Maroc. Bu ma juumul amoon na fa 1960. Am na fa boori 2003 wala côté yooyu, amaan na fa ren. Yàlla na fa jeex. Àdduna si mooy dox di toll foofu. Léeg-léeg njàngat yu bari manees na ko cee jàngat. La cay jiitu mooy ab jullit bu nattu dalee ci kawam da koy delloo Yàlla.
Bu noppee mu delloo ko boppam ci ay jëfam. Bu noppee mu tuub ay bàkkaaram te ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu jeexal ko. Ñoo ngi leen di masaw.
Ñoo ngi leen di masaw. Mbir bi nga xamante nag doy na waa trop sax, amaana sax en tant que jullit bugguma si sax di jaaraat di nga xamante ni wax na ko, di wax ni alxuraan am na lenn li nga xamante ni du dëgg, ngeen baal ma si kàddu gu bu baax a baax, di Ahmed Cissé. Coow li nag bëri ba ay kuréel yu yëngu ci wàllu diine ñu bari dig na ni dañ koy porter plainte, ñenn ñi jàpp ni sa procureur dafa war a autosaisir ci dossier bi. Naka nga gisee kàddu yi mu yëkkati ci alxuraan?
Waaw, kàddu yi day wax du ko gën a màgg moom. Ci wax joo xam ne wax ju ñàkk a jaar yoon la. Léeg-léeg nag kii wax, bu ma sañoon man ku nit bu waxee loo xamante ne wax ji mën na koo alak, dama koy jéem a dogal ngànt, maanaam xool nan nga koy dimbulee. Waaye aji wax ji daa wone ne moom du ab jaahil.
Maanaam?
Daa wone ne moom aji xam la. Maanaam ku xam moo doon wax. Te li mu wax, wax du ko gën a ñàkk doon dëgg. Nit bu taxawee ne alxuraan ay léeb la, wala yàlla kat li mu doon wax day wax noonu rek, jëfandikoo ay baat, da doon filfilaale, da doon nàngam. Damay faral di wax ne la cay njuumteeg bàkkaar loola moom moo ko gàddu digganteem ak boroomam. Waaye nag ñàkk respecté sénégalais yi mooy tax nit mën a wax loolu. Ñàkk respecté jullit ñi, ñàkk respecté seen pas-pas, ñàkk respecté seeni ngëm-ngëm mooy def loolu. Réew mi dafa am loi yoo xam ne dañoo wax ne dafa protéger président ba ku wax ci moom lu dul noonu, procureur du xaar sax ay plainte, waaye day Daat lay woo.
Mooy article 80.
Ma ne borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne nag moom mooy aji bind jaam ñi, moom ban loi moo koy protéger ci réew moo xam ne 95% musulman moo fa nekk? Ma ne soxlawut réew ma ñu naan état islamique ak réewum jullit. Waaye sàmmal nit pas-pasam ak lam fas, donte ab bant la, dafa bokk ci li nga xam ne day indi jàmm ci am réew. Alxuraanul karim, bu nit mënee taxaw ne ay taaxuraan la, ay léeb la, mag ñi ma doon tudd léegi ci war ma ji ma leen jox, ku toogoon ci ab télé wax ne Sëñ Tuubaa lam bind lépp ay léeb la, wala daa am ay léeb ci biir, da doon taaxuraan rek di filfilaale, wala Cheikh Siraaji Maalik lam bind da doon def noonu, yaakaar naa ne jant ba nga yeewu yendu dana nekk jant bu tar lool. Ma ne asamaa kon ku jël kàddu yooyu jëmale ko ci borom bi subhaanahu wa taala. Léeg-léeg nit dana wax ba gaañ boppam. Sëñ Ahmed mii, ay waxam daa bokk ci ñi nga xamante ne seeni wax mën na leen a gaañ. Waaw, mën na leen a gaañ, ndax nit day toll foo xam ne ci wax léeg-léeg day mel ne saako buñ tekki, day yureeku rek. Léeg-léeg yureeku gu metti googu da lay yóbbu ci nga alak sa bopp te doo ko yëg. Dafa am foo xamante ni mooy limite yi nit ki war a yem. Am loo xamante ne boo amul temps wu leeral ko, bul ko tàmbali. Alxuraan borom bi day wax ne inna allaha la yastaxyi an yadriba mathalan ma bauda fa ma fawqaha. Yàlla nee na amut kersa, amut complexe ci joxe misaal ci aw yoo, amu ko itam ci joxe misaal ci lu ëpp aw yoo. Waaye nee na bu ma joxee misaal yooyu, ñi nga xam ne dañoo gëm dañuy xam ne rek li yàlla wax dëgg la, dëgg la ci jublu, misaalum ngir ñu xam ne mooy yàlla la ci jublu. Waaye nee na ñi nga xam ne dañoo weddi nag, ñi nga xam ne dañoo bari am lënt ci seen bopp, ñoom dañuy poser question: lu tax yàlla di misaal lii? Lu tax yàlla di wax lii? Lii fu mu ko teg? Wax ji amul njariñ. Histoire yooyu muy wax, histoire bi gën a nosewu ci alxuraan, nga xam ne borom bi da koo tàmbalee ca ndoorte la ba ca jeexital la, mooy histoire yonent yàlla Yuusuf alayhi salaam. Borom bi bi mu nee nahnu naqussu alayka ahsanal xasas, nga jàpp ne kon ay léeb la wala ay nettali la wala film la. Ba mu demee ba muy jeex, daa wax ne maa kaana xadiisan yuftara walakin tasdiqa allati bayna yadayhi. Wax ne lii ma doon nettali du ay wax yoo xam ne maa ko fent, du ay taaxuraan, du ay taaxuraan. Baat gis nga, alxuraan day wax ne ndax ci yàlla akub yonentam ngeen di foye? Kuy fo da ngay fo ci leneen, waaye doo fo ci yàlla, doo fo ci yonent bi. Baat yi ñuy wax ci suñ pénc mi, nga xam ne kenn du ko wax sa baay, kuñ ko wax sa baay nga mer.
Nga mer.
Kuñ fa waxoon ne sa baay ab taaxuraankat rek la, ak lu taaxuraan mën a tekki, xale yi mën nañ koo bañ a xam, mën nañ koo bañ a xam, da nga wax waa ji ne ko li nga may wax bul ma ko waxatee. Ah, même bu fekkoon waa ji baayam taaxuraankat la. Waaye ma ne asamaak borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo bind jaam ñi, alxuraan mi nga xamante ne moo jaraloon mag ñi lam leen jaral. Wax jii de bu fekkoon Sëriñ Tuubaa moom mu naqari ko, ndax takk nañ ay xare, génn nañ seenum réew, tegoo nañ ay coona, te mag ñi Ahmed mii di askanaloo, tàmbalee ko ci seexal islam Aji Ibrahima Ñas ma muy tudd di tudd boppam, Lu ne loo ko mën di waxal, da nga xam ne Seexal Islam Aji Ibrahima Ñas ku fonkoon alxuraan la, ku ko bëgg la. Bokk na ci mag ñi rek ku ci am wooyu toog di tekki alxuraan, di ko firi guddi gàmmu ak di ci waxtaan ak nit ñi. Kon moom li mu wax nii dafa doon loo xamante ne nii man loolu bokk na ci li tax ma ñëw ci sa plateau bi, parce que damaa gëm ne man maanaam li nga xamante ne mooy toolu l'islam bi ma nekk di góorgóorlu ak fu ci samay responsabilité toll, daf ci am loo xam dama koo engagé wu sama diggante ak sama borom. Nga xamante ne loolu bu ca nit xasee ba àgg, kooku doonatut ku ñuy maslaxal ci lépp loo xamante ne moom la war a doon. Su fekkee am naa lu ma koy wax ngir mu bañ a gaañ boppam, ngir mu bañ a gaañ boppam, wax yu ne nit mën na koo wax ci pénc mi muy jàll. Waaye nañ fi bàyyi alquranul karim, nañ fi bàyyi Yàlla akub yonentam ak pas-pasu jaam ñi. Maa ngi jàpp ne moom kenn la ci taalibe yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kenn la ci jullit yi, waaye wax na wax joo xamante ne mën naa génne nit ci diine. Kon nag moytandi ko loolu moo gën, lu ko mooy rek fitna mën na ci am.
Mais ñenn ñi également dañuy jàpp ni du moment où wax na wax ji rek bokkatul ci l'islam bu dee tuubul. Naka nga tekkee loolu? Sinon lan la ci l'islam wax exactement wax yi mu wax nii?
Waaw, xam nga aaya ji ma doon jàng léegi, suñ borom bi subhaanahu wa taala wax ñi nga xam ne dañ doon foyee Yàlla, di kaf, di kafe Yàlla. Mel ne li mu wax ni Yàlla day filaale. Da doon wax noonu rek, di taaxuraan noonu rek. Alxuraan dana leen ndax Yàlla akub yonentam ak aayaam yi ci ngeen di fo? Ndax yéen da ngeen koo wax ngir fo rek? Ndax bu ngeen di fo, Yàlla ngeen di foye ak yonentam bi ak alxuraan? Daane leen ci biir aaya ja, xat kafartum baada imaanikum. Génn ngeen ci diine ji, ay yéefar ngeen ginnaaw bi ngeen gëmee. Dëgg la, ay jullit ngeen woon. Damay faral di wax ne génn ci diine ji jërut ñuy gaaw wax nit génn na ci diine ji, ndax Yàlla wutal koy taalibee ko gënal. Ab jullit dana juum, njuum te dana rëy. Nit dana wax waxi yéefar te taxut mu nekk yéefar. Kalimatul kufri la wax. Wax ji mu wax moo nekk wax joo xam ne du waxi jullit. Waaye nag nit ki moom ci boppam mas na maa dégg fu mu wax ne ma def nangam yeesluwaat, ma def nangam tuubaat yeesluwaat. Biitim kon mérito na geneen tuubaat ak geneen yeesluwaat digganteem ak boroomam ak baalu jullit ñi nga xam ne moom kenn la ci ñoom. Te ñun ñuy xëy ci alxuraan di ci gont, di ko jàngale, di ko jéem a dund, te jàpp ne alxuraan dëgg la, waxi borom bi la subhaanahu wa taala ju muy nettalee ay histoire, di ci jàngale ay orientation, di ci wax wax ju am njariñ. Loolu buñ ko jàppee ay taaxuraan, buñ ko jàppee ay lépp, buñ ko jàppee wax ju du dëgg.
Wax lu dëgg, mais gis nañu également Mame Matar Jamra génnee ko ci Jamra bi mu ko boole woon. Loolu ndax
Non, loolu moom awma ci kii, loolu moom awma ci dara lu may wax. Génne ci Jamra ak dugal ci Jamra ak yooyu moom waa Jamra ko xam. Ñoom ñooy dugal ak a génnee. Parce que defe naa waa Jamra la amaloon jafe-jafe. Wala lu mu fi waxoon, waa Jamra ko toppoon ba yóbbu ko ci yoon.
Tëj ko ci 3 mois.
Bañ tëj ko. Ah, mu ñëwaat ñi boole ko ci Jamra, ñoo ko ci génneewaat. Loolu kay ñoom moom la ak waa Jamra ñuy dugal ak génnee rek. Man moom dugaluma, génneewuma ci diine ji, dugaluma Jamra, génneewuma Jamra. Sama bopp doy na ma ci loolu. Waaye daal li may wax ci moom du ci digganteem ak waa Jamra, du ci digganteem ak Maam Maxtaar, du ci digganteem ak kuréeli lislaam yu ko porté plainte. Li ma bëgg a wax daal mooy laal na loo xam ne waru ko woon a laal. Su fekkee njuumtee ko ci dugal, bu mu ci am ak rëy rëylu, na génn jàkkaarloo ak askan wi d'abord, ndax tooñ na ay nit ñu gëm dara. Leneen li ci des mu tuubal boroomam digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala, loolu seen diggante la. Su fekkee la mu doon wax daf ko bëggoon a leeral te amut woon temps wu leeral ko wala ay kaddu, beneen yoon na yemale ay waxam ci li nga xam ne mën na koo leeral. Bu fekkente ne moom jàpp na ne boroom xam-xam la, jàpp na ne ku mën a wax la, jàpp na ne toj na fu bari, jàpp na ne nit ku yeewu la, nit ku kawe la, ba ëpp nit maanaam xel sénégalais yi. Bu sukkandikoo ci yaakaaram yooyu day dem ba gaañ boppam, gaañaale aw askan, te loolu mën na koo bañ a jar.
Mais ñi nga xamante ne également dañuy déposer seen plainte, ñenn ñi jàpp nañ ni ñoom même bu baaloo sax ñoom duñ ko baal. Ndax yow da nga jàpp ni bu jéggaloo war nañ ko mën a baal?
Non, loolu moom comme àggaguñ ci, xam nga xamuñu ba xam li nga ma bëgg a wax loo nii moom daanaka du am solo lool. Ndax bu jéggaloo war nañ koo jéggalam déet. Loolu
Mais est-ce que procureur war na def, war na autosaisir ci moom?
Procureur it xam nga war naa def Procureur war naa def nangam, loolu leneen la.
déglu ko au moins.
Waaye bu may ñaan en tant que ab jullit, damay tëb Ahmed. Damay wax ne dafa jot l'islam ba muy l'islam ba nëga ni ak bépp ngëm-ngëm ci àdduna, ay organisation ñoo koy protéger. Kenn nit mënta protéger l'islam. Gis nga li am ni di pëccëxoo 6 weer yu ñu toog kenn wax toj-toj ci l'islam. Ustaas yi génn, waaraatekat yi génn, ñu ne imaam yi génn nañ, bind nañ ci ay xutba, coow nañ ci mu jàll. Loolu du régler problème bi mukk. Dañoo toll foo xamante ne nii la doon protéger ngëm-ngëm ya démb, waxuma l'islam dong, mais bépp ngëm-ngëm buñ mas a protéger, organisation moo koy protéger, organisme moo koy protéger. Sama kàddu gi li muy suufe suufe jëm ba ca kàddu yi ko gën a kawe, tama yaakaar ne danañ leen ci dégg ñoom ñëpp. Kàddu yooyu ñoo ñëw ngir protéger ñu liñ ñu bokk, ba nga xam ne muy Ahmed Cissé, muy Mbacké Sylla, muy keneen ku man di doon, du yëkkateeti kàddoom di xuus ci loo xamante ne ni ngëm-ngëmu nit ñi la. Loolu dañ koy bàyyi. Gis nga dañuy wax ne Sàmmal nit ñi juróom ñii daa bokk ci liy maye jàmm ci pénc mi. Juróom yooyu dañ cee boole sàmmal nit ki ay ngëm-ngëmam.
Muy foi am di lu sensible, te nit moom mën na la may lu nekk nag. Nit mën na la may lu nekk mu téye ko nag ba mu des ngëm-ngëm. Ngëm-ngëm moom du lu ñuy caaxaane. En tout cas di leen fàttali yéen seen émission Gise ak. Alors duñu daaneel waxtaan bi wala duñu ci sori te dugguñu ci li nga xamante ni juróon na polémique. Naam indi woon nga ci ay leeral, seetaan nañu ko, muy Jean Paul Almeida. En fait gis nañ ni ñu bëri n'empêche que yéen li ngeen ci wax en tant que li ci l'islam wax, teewul sénégalais yu bari bari wala jullit yu bari bari dem nañ ci ca enterrement ba. Loolu noo ko gisee?
Waaw, man nag ci question yi ma gën a déranger la bokk. Rawatina bu ma gisee ci internet bi fu ñu def photoom, teg say kàddu ci suuf, ngay wax ci àtte bu mel noonu. Li tax loolu mooy li dox diggante nit ak nit. Ndax nit ku faatu ku nekk rek, ku sañoon da nga koy respecté. Da nga koy respecté. Bu ñu wonee ab photoom, dëgg dëgg wax ci lu rafet ngay man, seede yu rafet ngay man. L'islam sax dañoo digal ci biir jullit ak mbokkam sax, yonent bi nee na dee leen tudd yi seeni néew rafet le woon. Maandute googu itam l'islam jàngale ko ci lu bari. Malheureusement léeg-léeg ñun dañuy indi débat yoo xam ne du débat. Waaye réew mi gannaaw ñëpp dañuy nekk ay àttekat, ñëpp nekk ay mufti, loolu day indi toujours polémique boo xam ne day am. Du ma nekk à l'aise dara ci lu mel noonu, ah. Parce que ñun dañoo doon famille yoo xam ne ci Sénégal niñ bindoo famille yu mixé lañ. Man kër gi ma ganee àdduna ca Sowal Fadiouth, sama baay bâtiment am dafa jàkkaarloo ak bâtiment góor gu ñuy wax Pa Jal gi Njaay. Kii di ab catholique, sama baay di jàngalkatub alxuraan, ñu bokk ëtt bi. Nga xam ne ñoo bokk yaroondoo ci benn ëtt. Kenn ku nekk téye ngëm-ngëmi moroomam. Ñi naan ñii ñooy sëriñ si, ñoom ñu ne ñoom ñooy chrétien yi. Boo demee Fadiouth googee ca wet ga, da ngay fekk armeel yoo xam ne dafa am wet gu ñuy suul jullit ñi, am wet gu ñuy suul chrétien yi. Ni nga xam ne boo demee Casamance fekk ko fa noonu. Am réew mu dëkkee noonu, dëkkiin wu rafet woowu. Am na question yoo xam ne bu ñu ko defee question wu sentiment. Bu ñu ko defee question wu sentiment.
Affaire émotion.
Waaw, affaire émotion day mujj li mu yàq dafay nekk loo xamante ne lu baree bari ba bari lay yàq. Gis nga ñaanal néew. Ñaanal néew. Yàlla xam na ne mbokk mi ñuy wax nii daf maanaam contexte bee ko waral. Te man awma ci choix moo tax Voilà, boo waxee ci yëf yi faaw ñu teg Photo mu mel ne ci moom ngay wax.
Ak turam aussi. Photo.
Mais ma wax ci lu gën a yaatu loolu.
Global.
Ñaanal néew mooy jullee néew. Jullee néew mooy ñaanal néew. Jullee néew mooy ñaanal ab néew. Mooy julli goo xam ne sax boroom xam-xam yi dañ ñaan ñaan lay tekki. Ñaanal néew lay tekki, ndax mooy julli gu amul rukkoo, amul ay sujjóot. Taxaw ñaan rek lay tekki. Léegi jàpp nga ne néew bu nekkul ab jullit danañ ko jël yóbbu ko ca jàkka ja ne imaam kaay nga jullee ko? Loolu mooy imaam kaay nga ñaanal ko? Déedéet, dañ ñaan dañ ko yóbbu ca ñam bokkaloon ngëm-ngëm. Ñooña ñoo koy jullee. Loolu li muy tekki mooy ñooña ñoo koy ñaanal. Jullit yi itam bu ñu amee ko faatu, ñoom ñoo koy indi seen barab, ñoo koy ñaanal. Yow mi toog sa kër di ko ñaanal, yaa ngi koy jullee. Dëgg-dëgg nag ñu wax jullit bi ne ko yow ki nga xamante ne dafa génn àdduna te bokku leen diine, doo ko ñaanal, tegtalewul ne da nga koo rëbbu, wala da nga koo yéene safaan ba, wala da nga koo nangam, waaye sa diine moo la wutal rek organisation, wutal la ay limite, wutal la ni nga xam ne noonu ngay doxale. Ni nga xamante ne yàpp mbaam xuux duuf na lool, rafet na lool comme yàpp yi, waaye ab jullit dañ ko wax doo ko lekk. Est-ce que day wax ne non, mbaam xuux dañ koo wax, mais man bu ma ko waa ji joxee dama koy rus parce que moo ma ko jox, teraanga la, dama koy lekk? Est-ce que sàngara tey, jàpp naa ne jullit bi sàggan bay naan sàngara sax du toog ne damay daganal sàngara, day jàpp ne damaa sàggan ba di ko naan waaye du ma ko daganal. Léegi nag bu nit faatoo, nit bëgg a indi ay sentiment, bëgg a doxale neneen ni, day indi polémique ci penc mi yoo xamante ne nii def dara fu dara nekkul la. Te loolu tollut noonu. Mbokk mi maa ngi massawu ñi mu doon liggéeyal ci maison production yi nga xam ne ñoom la doon nekk di waa Even Pro, di samay xarit.
Am na ci seeni série sax boo xam jot nga ci participer.
Non, ak ci yu baree bari.
Waaw, yu bari sax.
Ci kaw ak ci suuf. Maa ngi leen di massawu. Maa ngi massawu ay mbokkam, ay xaritam yi ma gis seen xol yi metti. Nit ku mel nii ci ab société, doon ndaw, suñ borom subhaanahu wa taala defal ko mu mel ni ay moroomam mel, ab liggéeyam mu xereñ ci, am ci taxawaay, di bégal aw nit, am avenir bu nekk ci kanamam, bu faatoo diggante nit ak nit dafa am lu muy yëg ci xolam. Loolu jullit ak ku dul jullit ñépp partagé nañ ko. Li des ci wàllu ñaan nag, buñ ko tëbee moom jàll ci mboolem jullit ak ku dul jullit. Àq yi lislaam da koo jàngale ba noppi séddale ko. Am àq lenn lu ne lislaam ne la fii ngay yem, fii nga tàmbalee, fii nga yem. Ab jullit nag fi mu tàmbalee lislaam wax na ko, fi mu yem lislaam wax na ko. Bi ma waxee loolu ba noppi nag, waa ji dégg wax ji wala mu dégg jeneen wax ne ma hoo, loolu yaa ko wax, waaye man dama koy ñaanal. Damay ñaanal ko faatu même bu nekkee chrétien maa tey. Kooku loolu digganteem la ak ngëm-ngëmam ak doxalinam ak fa ko diineem Kenn du ko forcer ci loolu ci dara.
toll. Ki demoon tamit.
Waaye masala mii ci ñaanal ku dul jullit ba noppi faatu, boroom xam-xam yi wuute wuñ ci.
Wuute wuñ ci. Ay sentiment nag mën naa tax nit wuute ceeg ña muy waxal.
Mais ñi demoon nag, lan la ci lislaam wax ñi dem? Ci Enterrement bi, ci enterrement bi.
Ñi dem fan? Waaw, te xam nga ñooñu neexu ñoo ma àtte leen yombut ci fi ma toog, parce que li ma wax nii rek doy na àtte bi. Waaw, li ma wax nii, li ci des nag jàpp ay loxo laak jàpp musóor ak jàpp ay tur wala jàpp nangam, te loolu bokkut ak man ak uslub bi nga xam ne moom laa bëgg di waxtaane ci diine.
Moom nga di waxtaanee ci diine bi. Mais gis nañ président Macky Sall, lu ñu bëri doon xaar saa yu ñu jàppee ni dina wax ki mu jàpp ni moom la bëgg mu wutu ko ci APR, rawatina ci élection présidentielle yi. Def na ko démb ci samedi bi, wala waaw démb, je pense que barki démb, voilà, wax na ni Amadou Ba la bëgg mu daal di koy wutu. Naka nga gisee loolu? Est-ce que bett na la d'ailleurs?
Waaw, Amadou Ba la bëgg mu wutu ko, wala Ahmadou Ba, waaw, moom la bëgg mu wutu ko, moom la bëgg mu nekk candidat Benno Bokk Yaakaar.
Benno Bokk Yaakaar.
Déedéet, loolu bettu ma. Ndax jàpp naa ne yi ñuy daje ñoom di ko tànn ci seen biir ku war a nekk candidat, daje na ci Ahmadou Ba. Parce que bu fekkee am njàng am na ko, bu fekkee jaar-jaar am na ko, su fekkee taxawaay am na ko. Li ma waxoon rek laay waxaat: tànn candidat wu Benno Bokk Yaakaar bu APR ni ci biiram, Macky Sall tànn ko ne mooy sama candidat, tegtalewut ne dañ ñoo tànnal ab président de la République. Président moom askan wee koy tànn. Ñoom critères yi ñu xool ca ña Moustapha Niass doon consulter, Ahmadou Ba lañ ca tànn ne mooy candidat. Yàlla na ko tal te fekke ko, def ca lam ca war a def lépp. Waaye askan wi nag, muy man ak yow ak ñeneen ñu ñuy seetaan, ñooy am ak mat gu toll ne bu février jotee ca élection ya, ñu jël seeni xob dem ca ruq ba tànn ka ñi tànn. Ñoom it beneen tànn yi na def ci kanam boo xamante ne ñoom ñoo ko war a tànn.
Ñoom ñoo ko tànn. Est-ce que da ngay ñaan peut-être Ousmane Sonko ci diggante bi ñu bàyyi ko, donte def na ndigal li, bàyyi na grève de la faim bi, mi ngi ndékki, mi ngi añ, mi ngi reer, ndax njort nga ni wala sax sa yéene mooy lan ci mbiram?
Waaw, sama yéene de su ma koy wax mooy sama yéene mooy mu bokk ci élection yi. Waaw, sama yéene mooy mu bokk ci élection yi, parce que damaa jàpp ne yaakaaru sénégalais yu bari la. Maanaam lim jot a wax ak procès yi mu wax ak ni mu ko tëralee, damaa jàpp ne am na ñu baree baree bari ñoo xamante ne loolu mu wax neex na leen, bëgg nañ ko ba buñ sañoon dana bokk ci élection yi. Moom it mu bokk ci élection yi ak Ahmadou Ba bokk ceeg Khalifa Sall bokk ceeg yooyu ak bokk lay tekki. Doon président nag moom, askan wi ñoo koy tànn bu boobaa. Waaye képp koo xam ne la nga bëgg yaa ko bëgg, te doonus gor di ab jullit, wala doon koo xam da ngaa bëgg réew mi, bëgg loola, ñu jàppale la ba nga bokk ci sa bëgg-bëgg yooya, la ci des askan wi tànn ko. Loolu yéene naa ko képp ku bëgg a nekk candidat.
Xam naa dañ ciy coof rek, parce que nag ki nga xamante ni macha Allah gis nañ sa taxawaay ci wàllu diine gi. Donc ci li nga xamante ni bu ko jamono laajee wala jamono ni muy bindoo, yenn dérive yi ñu koy gis, ñu gis foog ma tudd ko en fait Viviane Chidid Ndour démb samedi ci Ngor, mu sol colin boo xamante ni daanaka dënn bi ak poitrine bi yëpp a ngi si biti, ñu baree bari di ko ñaawlu en tant que jullit. Naka nga gisee image yooyu? Wala sax xam naa seetaanoo ko, mais bu doon yëg nga ko, te ni ma la ko waxee nii nag, bizarrement noonu la amee, yéeme na trop la mu sol.
Waaw, loolu de ni nga ko waxee sax nag tontul nga ma. Mooy gisuma ko. Maa ngi yaakaar ne it mën naa koo yéex a gis. La mbokk ma waxoon rek laa lay tontu, li nga ci xam ba di ko laaj rek loolaa la ciy tontu. Maanaam mbir moom day am noo xamante ne yaakaar naa kuy laaj keneen ngay laaj nu mu ko gisee ba mu des lislaam. Colug jigéen rek la lislaam jàngale woon.
Waaw.
Colug jigéen moom moo xam muy Viviano, muy Kumba Sekko, muy keneen ku man di doon, colug jigéen rek la lislaam jàngale woon nan lay mel. Jigéen daal lépp luy xar kanamam, lu dul xar kanamam ak ay tënkam, bu génnee ca moom awra la.
Awra la.
Leneen lu génn ca moom rek te génnut ca biir këram ak ña nga xamante ne ay mahramam lañ, bu génnee lam def doonut loo xam ne moo dëppoo njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Kontaan nañ ci waxtaan bi, ñu lay jaajëfal.
Jërëjëf, man tam maa ngi lay jaajëfal bu baax, di bég bu baax ci dalal geeg waxtaan wi. Di dellu si waat rek ci benn tomb boo xam ne laal nga ko ci biir, muy suñu diggante ak alxuraan, suñu diggante ak diine ji. Man daan naa gi ci politique bi ñuy wax naan na kilifa yi wax, na kilifa yi nàngam. Lu jaadu la léeg-léeg nit sañ na koo wax ka ko yilif, ndax yaakaaree tax nit wax ko. Koo yaakaar ne ay waxam am na njariñ, boo jaaxlee sañ ngaa woote wallu ci moom. Maa ngi woote wallu man. Waxuma nañ wax ci politique ba donte buñ ca waxee mu gënal ma. Waaye ci yi nga xam ne moo mel nii, dérive yi mel nii te jëm ci diine ji, jëm ci Yàlla wala mu jëm ci ab yonentam, wala mu jëm ci alquranul karim, rik waaye nañ ñu dimbali lillahi wa rasulihi, protéger ñu ko. Ba nga xam ne fii ma toog ci plateau bi, su ma waxoon dara ci président Macky Sall, wala ma wax ko sax ci ab ministre am, wala ma wax ko ci nangam, man ak yow ñëpp boo moytuwul léegi tey ñu ne woo nañ ñu laaj ñu fi ngeen li ngeen wax fu ngeen ko teg. Nañ ñu dimbalee noonu diine ji, ndax lu ko mooy aw nitay jóg di fajal seen bopp, wala ñuy waxal seen bopp, wala ñu wër te wax di wax.
Mbirum Ahmed mii li muy doy waar doy waar, la nga dégg koo xam ne sax da koy jéem a nu mu tuddati. Di wax ba la muy wax mooy gën a garaaw te moom du ko yëg. Maa ngi ko ci massawu moom Ahmed, di ko ñaan borom bi subhaanahu wa taala defal ko tawféexi mu am oyofuk dellusiwaat. Dellu siwaat ci kanam askan wi, delluwaat ginnaaw ci propos yooyu, dem continuer jiwaat ab liggéeyam. Di ko ñaanit mu bañ a gaañ boppam. Gis nga ay teggin, Sëñ Tuubaa dafa wax ne wa huwa allazi jaala xusna al adabi yuxfi jahalatan wa xub an nasabi. Nee na suñ borom mooy ki nga xam ne moo def ay teggin yu rafet di nëbb ak réer. Nit ki mën naa bañ a xam dara, doon ko ñàkk a jàng, waaye mu amee teggin yaru ba nit ñi yaakaar dafa jeexal téere yi. Nit ki mën naa am ay sikk yuñ ko mën a xase, mu amee teggin ba tax kenn du ko mën a xas ndax tegginam yi nga xam ne moom la am. Olof day wax ne macciinu dimbu dana tax dimbu wex. Baat yi ne ci pénc bi ñu bokk ko. Baat bu nit tudd ba nit ñi jàpp seen gimiñ, am na bu ne ci wet gi goo xam ne bu ko tuddoon la muy wax dana leer te du tudd baat boobu. Mooy yi muy faral di tudd moom. Nangam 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 daal di wane ne olof la. Loolu bu ma ko waxee day déranger, di heurter conscience yi, la mu ci jublu moom moo ko xam. Waaye bu yemee ca loola sax garaaw na, waaye bu mu ko jëmale ci borom bi subhaanahu wa taala. Man daal dana ma déranger trop nga ne Yàlla day filfilaale. Te suñ sëriñ si fi nekk ak kilifa yi wala suñ baay yi, koo ci waxoon ne day filfilaale wala da doon taaxuraan rek mu déranger la, jëmale ko ci borom bi subhaanahu wa taala, dana doon kàddu yoo xam ne bu ma ko waxoon man damaa juum. Maa ngi ciy jégalu sama borom. Moom mi ko waxit maa ngi yaakaar ne bu demee ba toogaat déglu réaction bi ci jullit ñi am, dana xam ne dëgg dëgg man li ma def nii juum naa, parce que am na ñu jóg ñoo xam ne sama jëmm ji intéressé wu leen. Lu ñu am yéen, man lu Ahmed Cissé am yéene naa ko ko, bu ma sañoon mu am lu ko ëpp. Fu mu toll su ma sañoon mu toll fu ko ëpp. Bës bu mu am mérito na ko, su ma sañoon mu am lu ko ëpp. Waaye nag kaddu yenn yi nga xamante ne dafay dugg ci biir diine, wala muy laal pas-pasu nit, wala muy laal ngëm-ngëmu nit, ab jullit da dul am sago ci loolu ak kooku koo mën a doon. Su dul woon loolu ba àdduna di tukki du ma toog ci plateau bi tudd turam wala ma wuuteeg moom ci ay position, parce que jàpp naa ne ñun ñaar bokkuñu terrain bu ñu baskete. Kon mën nañoo wuute ci yu bari ba duñ fakkastalante. Maa ngi koy ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ko, te di ko ñaan mu jéggalu boromam, ñaan jullit yi ñun ñëpp itam ñu ànd ak dal. Waaye profitoo ci leeralaale jullit ñi itam taxawaayu alxuraan mooy lan, bañ xam dëgg-dëgg lan mooy suñ diine ak fan la ñu yemloo. Parce que da nga gis jullit bu xool ne garaawut, gaa yi ñoo comprendre, ah non, kii waxu fi dara, gaa yi ñoo ko bëgg a jabulise, kii nangam nangam. Loolu nañ ci profité ñun wax nit ñi importance bi alxuraan akub dayoom. Loolu dana bokk ci li nga xam ne danañu dimbali.
Dina bokk ci li nga xamante ni moom mooy dimbali, mais également ñi nga xamante ni ñoom ñooy faral di dékk micro ñenn ñu mel ni Ahmed Cissé, jàngaluñ leen seen métier, mais da siy baax nag nit ki soo ko interviewé mu dem ba commencé di wax loo xamante ni dafay laa foi wu nit ñi, ah war nga am jël sa responsabilité boobu nga dagg émission bi carrément, annulé ko wala nga arrêté ko, wala sinon nga ni ko carrément lii bu ko waxaat, ndax sinon yow tamit da nga ciy am responsabilité, yow mi nga xamante ni yaa ko dénk sa micro bi bu jégee dayoo. Mu nekkoon Oustaz Mbacké Sylla, moom la ñu daloon ci waxtaan bi, kontaan ci lool. Mu nekkoon Zeyna ci réalisation bi, nekkoon Thiom, nekkoon Basir, nekkoon Ousin ci présentation bi. Jaajëf.
Jërëjëf, jazakallahu xayran. Baa baax.